Ñooñu nee na ay kilifa lañ yoo xam ne Yàlla leen samp ci kaw suuf ndax rek bëgg ñu wecci yonante yi, te ñooñu kat doo gis ñoom lu may lu Yàlla gërëm, lu rafet lu Yàlla gërëm rek ngay gis ci ñoom. Ñooñu nag kon nee na topp leen lu war la, ndax topp leen moom topp Yàlla ak yonante bi rek la. Min aadaabil muriidi bokk na ci teggiini ab taalibe surxatul ijaabati gaaw a wuyu ga ba'da samhihi ci gannaaw déggam ga da'wata cheikhi wootek sëriñ ba wa husnum tisaalil awaamiri ak rafetuk topp ndigal ya ba'da xurujil izni ci gannaaw génnuk ndigal la mina cheikhi tukkee ca sëriñ ba maxa husni zannin ànd ak rafetuk njort bi ci moom bila xoroonin ci ludul ak xoox. Xoox mooy bañ aka deltu gannaaw, wala nifaaqin du caagéen ak naafiq. Ulaayika ñooñee yu saari xoona danañu njëkkante fil xayraati ci yiw ya, waxum te ñoom saabiqoona way raw lañu way jiitu lañu laxaa jëm ca yiw ya. Saari xoon na ngeen di gaawantu ilaa magfiratin jëm ci njëgal min rabbikum tukkee ci seen boroom. Wasalaam. Mu ne bokk na ci teggiini taalibe bu déggee rekk sëñ bi woo ko mu daldi gaaw wuyu. Saa yu ko sëñ bi digalee itam su ndigal lii bàyyi ko ci sëñ bi rek mu taxaw temm ci jëfe ndigal la te rafet njort ne jëfe ndigal la ci lay amee pajug aajo. Nay moyu nag luy nuru ak xoox akuk naafiq, maanaam di nuru ku xaw a bañ ndigal lum tuuti tuuti mbaa amek naafiq lu mu tuuti tuuti moom na koy moyu. Mu ne nag ñu mel nii nga xam ne bu sëñ bi diglee ñu rafet njort ne loolee mu digle ci la ñuy amee paju aajo, taxaw ca temm kem seen kàttan, bu sëñ bi wootee ñu wuy ji fa saasay saasa, ñooñu day dañu doon njëkkante lu baax te jëkk ca. Mu daaneele fu ngeen tollu dee leen njëkkante njëgalu Yàlla ak yërmandeem, te niñ koy njëkkante mooy rek taxaw temm ci jëfe ndigal bàyyi tere te Yàlla rek tax. Tam biihun li ak yeete la. Wa tarkunaa sunu bàyyi alkadiba fen. Yaa ixwaani yéen samay mbokk, afdalu moo gën min tilaawatil qur'aani ci jàng alqur'aan. Tumma nasihatu topp laabiire li ahlil baari ñeel ñooñ aji bind ji, xayrul moo gën minal jihaadi ci jihaad fil kuffaari ci yéefar ya. Kadaaka naka noonu dikrul mawti fàttaliku dee afdalu moo gën lanaa ñeel nu minal xiyaami ca taxaw ga fi layaali ca guddi ya. Taxaw ca guddi ya mooy rek julli guddi zamanan ci jëpp jamono. Yette yi nee na da ci yeete. Yeete bu njëkk bi mooy jàng Alxuraan li muy baax baax moytoo fen moo gën jàng Alxuraan. Kon nag na ngeen farlu ci jàng Alxuraan tey moytu wax lu amut. Yeeteb ñaareel bi mooy jihaad ci yoonu Yàlla di xeex ak yéefar yi ndax yëkkati baatu lislaam lu màgg màgg la. Mu ne waaye nag laabiire jaami Yàlla yi te Yàlla tax moo gën jihaad joojule. Laabire jaami Yàlla yi nag mooy kenn ku ne boo xamee lay tax mbirum jag rek nga laabire ko ca. Bu dee lu ñuy def nga wax ko mu def ko, bu dee lu ñuy moytu nga wax ko mu moytu ko, te bañ a gis loo xam ne lu aay la lu ko mën a wàññi ci wàllu diineem mbaa ci wàllu addunaam nga bañ ko ko wax, loolu ak ñàkk laabire la. Laabire moom mooy lépp loo xam ci luy jëriñ nit nga laabire ko ca, baaxe ko ko, lépp lu koy lor te boo ko waxee jàmm rekk ci njëkk mujj ca, nga wax ko ne ko nangam daal mën naa yàq sa mbir, moytu ko. Kon nag da ngeen di boole jihaad ak seen bakkan, te jullit bu ngeen gis rekk laabire ko ngir Yàlla. Jihaad ak bakkan mooy jihaad ji nga xam ne moo gën a mag te gën a yàgg, dana ko wax ca kanam. Yeeteg ñetteel bi mooy julli guddi day lu màgg màgg la, lu Yàlla ak yonante bi tagga tagg ci Alxuraan ak hadis la. Mu ne waaye saxoo fàttaliku dee moo gën julli guddi. Ab jaam bu taqoo fàttaliku dee dana ci am njariñ loo xam ne muy ëpp ci moom mu fanaanee julli te àndut ak fàttaliku dee. Kon nag su ma nee boole yaar yépp na ko def, mooy di taxaw di julli ci guddi gi ba noppi nag di ca boole di fàttaliku dee. Fa dum na nga sax xala sidxi ci dëggal, maxan nasihati ànd ak laabiire, wa zikri ak fàttaliku dee, in xifta ndeem ragal nga xadan ci ëllëg fadihatan gàcce. Yett yi mu weesu te mooy sax ci wax dëgg ak laabiire jaami Yàlla yi ak fàttaliku dee, yett yi nee na boo bëggee bu ëllëgee doo am gàcce, saxal ci yett yi rek. Aydan sëñ bi nee na woon taxazzazoo na ngeen di tedde bi dulli ci nangu ak torox, sirran ci lu nëbbu, wa xalanan ak ci lu feeñ, wal taj xaloo te ngeen def alfaqara ñàkk, xinaakumoo muy seenu koom zamanan ci jëpp jamono, wal taj xaloo te ngeen def aljuuxa xiif taxaamakum muy seenu ñam abadan faaw, fa taxtawoo kon da ngeen làq alwusoola àgg lillaahi jëm ci Yàlla assamadi kadi ku njublu ci aajo. Loolu yaari way la. Sëñ bi ne su ngeen bëggee àgg ci Yàlla def leen yett yi. Da ngeen di toroxlu ci biir ak ci bitti, bañ a topp seen bakkan ci la muy taamu ci yëfi àdduna, moo xam lekk gaa, moo xam sol gaa, moo xam fa ngeen di fatoo la, bu leen ca taamul seen bakkan dara. Ni nga xam ne moom la mbaam néewe ak mbañ rek, nga xam lu ne mën na caawee, da ngeen di bëgg Yàlla ba Yàlla jaral leen du ngeen taamu daray àdduna, nga xam ne kon toroxlu ak woyoflu ak ñàkk a faal lu may Yàlla moom ngeen di jàppe muy seen tedd nga. Ñaareel ba mooy da ngeen di nangoo ñàkk lépp lu bokkut ak Yàlla, def rekk am Yàlla muy seenum koom, Yàlla rekk ñor leen. Ñetteel ba nag mooy ngeen nangoo xiif te Yàlla tax, nga xam ne day mujj xiif te Yàlla tax soppiku seenu ñam. Ne yett yi bu ngeen ko taqoo àgg ci Yàlla. Wassalaam. Wa qaala acheikhu radiyallahu anhu alxaaqiloona way xellu ña yatasaabaqoona danañu rawante Bi jiyaadil xuqooli ci naari góor yoo xam ne ay xel la. Wal xaafiloona way sàggan ña yatasaabaqoona danañu rawante bi jiyaadil xuyooli ci naari góor yi fas yi rekk. Fal xaaqilu aji xellu laa yatruku du bàyyi mam dooxan lu ñu tagg yaxruju muy génn. Wala yatruku te du bàyyi madmuuman lu ñu ŋàññ yadxulu muy dugg. Ba li fi nekk yaqilu day rat, rat mooy yeew, day yeew daal al madmuuma lañu ŋàññ bil xaariji ci bitti. Wa yaqilu te muy rat, te muy yeew al mamdooxa lañu tagg bid daaxili ca biir. Bila xalli waaxidin ci lu dul fecc kenn min humaaj ñoom ñaar. Danga koy maas nag min xiqaalihi, min xiqaalihi xi nga koy maas dindi xo jim ko def. Dafa am buum goo xam ne ñu ko daan yeewe gëléem, moom la ñuy wax alxiqaal, buumuk ratu, buum gu ñuy rati gëléem. Sëñ bi doon na yeete wax ne nit ñi day da ci am ñu xellu, am ci ñu xelluwut. Ñi xellu mooy ñi nga xam ne dañuy rawante ci naari góor yi xel. Xel moom dana di faral di wax boroom la koy taxa jariñu ci digganteem ak boroomam ak la koy taxa ñàkk jariñu ci digganteem ak boroomam. Mu ne nag ñi am xel moom dañuy rawante ci naari góor yi xel yi, maanaam daal ci xellu ndigalul Yàlla ak tereli Yàlla, taxaw temm ci def la Yàlla bëgg, sori la mu bañ. Ñi am xel ci loolu lañuy rawante ka ëppalante. Ñu sàggan yeewuñu nag naari góor yi fas yi nga xam ci àdduna rek, mbaa nga ne yëfi àdduna yi nga xam ne rek moom la ñuy xëccoo, ñoom ca la ñuy ëppalante ka rawante. Mu ne ku xellu day fexe ba lépp lu baax mu am ko te téye ko ba du ko rëcc, fexe nag ba dara dara lu aay du ko jege. Lu baax lu mu xës yoot ba jàpp ko, day fexe ba du ko rëccati mukk mukk. Fexe nag ba lu bon moom du ko jege mukk mukk. Nga xam ne kon ku yeewu moom lépp lu baax lu ñuy tagg day fexe ba am ko te yeew ko ci biiram ba du rëcc mukk mukk. Lépp lu ñuy bañ di ko ŋàññ nag mu fexe ba yeew ko ci bitti du rëcc mukk ñëw dugg ci moom. Lu baax li da koy yeew ci boppam, du ko yeewi mukk. Lu bon la da koy yeew ca bitti te bañ koo yeewi mukk. Wasalaam. Qaala cheikhu radiyallahu anhu wa ardaahu xanna wa nafaxana bihi amin. Sëñ bi waxoon na maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy allahu Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxalaa te mu kawe, lamma xaataba ba mu wàqanteeg ahlal kitaabi ñooñ téere ba bi xawlihi taxalaa yaa bani israila, yéen bani israil, udkuroo dee leen tudd ko fàttaliku ni'matee sama xéewal allati ga nga xam ne anxamtu xéewle naa ko aleykum ci yéen, wa anni ak naka man faddaltukum gënal naa leen xalal aalamiina ci seen mbindee fi jamono. Wa bi xawlihi taxala wa aataakum te mu jox leen maa loo xam ne lam yu'ti joxu ko ahadan kenn minal aalamiina ci seen mbindee fi jamono, mi man ca ña nga xam ne madaw wéy nañu fi muqtada haadal xitaabi ci lu ñu sàkkuy bile wàqante, wala nga ne ci li bile wàqantey sàkku. Minal ambiyaay ci ñu ñu solo, wal mursalina ak ñu ñu yónni, wa man ak ña nga xam ne baadahum nekk na seen gannaaw, walam yashammu Foonuñu raihatama xetu la nga xam ne hum ñoom fii nekk nañ ca minal imtisaali ci war a topp ndigal wal ijtinaa bi ak moytu tere, wa asarroo te ñu nuur fil kufri ci kéefër ga, wa add baroo te ñu dëddu anillaahi walis Yàlla war rasuuli ak yonante bi. Xaatabahum Yàlla dal nay wàqanteeg ñoom, xaatabahum dal nay wàqanteeg ñoom ne leen fa inna allah naka Yàlla xaduwun ab noon la lil kaafirina ñeel way weddi ñi. Wallahu Yàlla waliyul muminina mooy aji méngoo mbiri jullit ñi. Sëñ bi doon na yeete ci mbirum banu Israil. Mu ne banu Israil suñ boroom daa jaar ak ñoom ci fu bare bari, xéewal leen te mel na rekk weddi ak mooy seen mbir. Am na fu mu leen ayyoo ne leen dee leen fàttaliku li ma leen xéewale woon ko seeni maam ya fi jaaroon, wàcc ci ñoom ay yonante, def leen ñuy ay buuri àdduna di ay buuri diine. Dee leen fàttaliku loolee ma defaleen seeni maam ba yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk ngeen gëm Muhammad te topp ko. Mu ne nag bi leen Yàlla waxee loolu ñu mel ni rek ku tëx sax ci weddi Yàlla ak wan Yàlla yonent bi gannaaw. Suñu boroom ne leen man kat jaam ñépp nag ak njaam rek moo dox sama diggante ak ñoom, maa seenub sang ñuy samay jaam. Ku ci gëm nag tey topp ma ànd ak yow di sa waay di la dimbale ba ba ngay dugg àjjana. Waaye nag kuy weddee kay mooy moom ak noonoo mooy dox sama diggante ak yow, noonu ma la waaye yow yaama noonu. Wa qaala acheikhu radiyallahu anhu fi tafsiri qawlihi taala wa in yamsaska ndeem dalaa laal allahu Yàlla bi durrin ci lor fala kaashifa amul jenn aji wuñu la ñeel ko illaa huwa ndare moom. Ay li mu ci namm wala yaxmilka bu mu la yen xawfu maxluuqin ragal mbindeef xalaa fi'lil ma'siyati ci def ak mooy, li annahu ngir naka moom in ataa ndéem dikk na alxiqaabu bugal ga wal xiyaasu te muslu ga billaahi nekk na ci Yàlla taxalaa kawe na, laa yaxoolu du mën a diggale baynaka sa diggante wa baynahu ak digganteem ak mbugal ga. Wa in yurid ka ndéem dalaa namm bi xëyrin ci aw yiw fala raadda kon amul jenn aji delloo li fadlihi ñel ngëneelam. Sëñ bi firee ko ne wala yaxmilka bu mu la yen xawfu maxluuxin ragal mbindeef xalaa tarki taaxati ci bàyyi ak topp, li annahu ngir naka lay mbir moo di in ataa bu dikkee fadlullahi ngëneelul Yàlla laa yamnaxu du ko tere minhu ci moom maanihun jenn aji tere. Ne sëñ bi doon na firi yaari laayo yii. Bu jëkk bi suñ boroom dane man Yàlla sa boroom bu ma la tegee lor kenn mënu koo teggi ku may man. Sëñ bi ne bu la ragal menn mbindeef taxa mooy Yàlla, ndax boo moyee Yàlla bu Yàlla yi dal ci sa kaw ak mbugalam mbindeef moomee tax nga mooy Yàlla du ca man dara. Laaya ba ca des moo ne su ma namee ci yow aw yiw kenn mënu koo fanq, kenn mënta tee mu am. Sëñ bi ne bul ragal menn mbindeef bam teela topp Yàlla, ndax ngëneel la Yàlla joxe ca topp googee boo ragalee mbindeef ba defoo topp ga it mbindeef ma mënulaa jox ngëneel loolee.
Kon bul ragal benn mbindeef ba tax nga mooy Yàlla, ndax bu mbugalum Yàlla ñëwee mbindeef ma nga ragaloon bay mooy du mën a dox sa digganteeg mbugal ma. Bu mbindeef dox sa digganteeg topp Yàlla it, ndax ngëneel la Yàlla dige ca topp ga moom rek moo ko mën a joxe. Ka tax nga bàyyi topp ga mën laa jox ngëneel loolee. Kon ab jaam bu bëggee jariñu te bañ a loru, lu Yàlla digle na ko def ngir Yàlla, loolaay tax mu jariñu. Lu Yàlla aaye na ko moytu ngir Yàlla, loolaay tax mu mucc. Wa qaala aydan wa in aradtum dem bëgg ngeen al ixlaasa sellal, fanzuroo seet leen shay'an dara laa taqsidoona loolu du ngeen jublu bi ci moom xayra wajhillaahi ndare jëmi Yàlla ja, wa tuxrijoona te ngeen di génne al xalaa'iqa mbindeef ya min zaalikal fi'li ci joojee jëf. Fa in faxaltum dem def ngeen zaalika loolee, fallaahu Yàlla yuriikum dana leen wan fii ca loolee maa loo xam ne laa taqdiroona du ngeen àttan xalaa tarkihi ci ak bàyyeem bi sababihi ci sababam. Sëñ bi ne sellal rek am solo. Bu ngeen bëggee xam nag lan mooy sellal, da ngeen di fexe ba jëf ja ngeen di jëf Yàlla yi kese kese tax nga xam ne leneen lu bokkute Yàlla amu ca aw yoon. Loolu ku ko def ci jëf ju mën di doon, Yàlla wan ko ca ngëneelam ba du bëgg a bàyyiti mukk jëf joojee mbaaju na mel. Kon sellal def ngir Yàlla kese da lay taxa sax ci lu baax rekk di wéy. Wa qaala aydan wal moosilu aji àggale ja ilallahi jëm ci Yàlla fa baabun bunt la, wa xayrul moosili lu dul aji àggale ilallahi jëm ci Yàlla fa xijaabun kiiraay la. Inna haasa naka lii la huwa moom alxasasu mooy njàngat la, alxaqu lay dëgg. Sëñ bi nee na woon lépp luy tax nga àgg ci Yàlla rek jàpp ca te bu ko bàyyi, ndax bunt la bu lay yóbbu ci Yàlla. Lépp lay tey egg nag moom dee ko moytu, ndax kiiraay la, baaraas la buy dog sa digganteeg sa boroom. Loolu mooy wax ju gàtt ju dëggu ja. Wa min fuyudaatihi bokk na ci ay mayam ya baawaan wala ay xikamam ya baawaan radiyallahu anhu, maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy anna rasulallahi naka yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam maa min aadama la dale ci aadama ilaa xiisa ba ci xiisa alayhima salaam hum ñoom muqaddamaatun ay dawali lañu laxoo ñeel ko alayhi salaatu wassalaam. Fakk annahum daanaka ñoom rusulu rasulillahi ndawi yonante bi Yàlla bi lañu. Wa maa la nga xam ne ataa dikk na ba adaxoo ci gannaawam minal awliyaa ci ay waliyu wal aqtaabi ak xutubu xaatimaatun way mottali lañu laxoo ñeel ko alayhi salaatu wassalaam. Kamatali man niki misaalum koo xam ne xaaba fàddu na wa aw daxa te mu dénk maa la nga xam ne indaxoo nekk na fa moom li umanaa'ihi ñeel ña mu wóolu li yaxfazuhu ngir ñu wattu ko. Sëñ bi nee na woon la dale ci aadama mi njëkk di yonante ba ci Xiisaa mi nga xam ne ci moom la yonante bi topp, ñoom ñëpp dañ ko doon dawlu si rek ci tool bi. Mu mel ne moo leen yebaloon ne leen jiitu leen ma maa ngi ñëw. Gannaaw bu yonante bi delloo ca borom itam ba adduna tukki, waliyu mbaa xutub bu fi ñëwaat it day mel ni rek day sàmm ak a aar li fi yonante bi bàyyi woon ba dara du ko tilimal, dara du ko yàq. Mel ni rek kuy dem fekk koo xam ne wóolu nga ko, doyloo nga ko, ne ko toogal ma fii, sàmmal ma lii bu ci dara laatu, Wàllu yi ak xutuba yi noonu lañ mel ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Wa aydan ziida yal na dooleef ko faydan ak bëbb wala nga ne baawaanuk may al malaikatu malaaka yi wal awliya ak wali yi laa ya'lamu du xam xadadahum seen lim illa man dare Yàlla mi nga xam ne ahsa takk na kula shay'in mépp mbir xadadan ci ab lim. Wa ma ya'lamu du xam junooda rabbika kuréeli sa boroom illa huwa ndare moom sa boroom. Sëñ bi nee na woon Yàlla rek moo xam ni malaaka yi toll ak ni wali yi toll, ku bokkut ak moom rek xamoo ni malaaka yi toll ak ni wali yi toll. Mu def seere ci loolu ci li suñu boroom ne man rek maa xam sama kuréel yi nu ñu toll. Wa aydan ziida faydan alxaarifu aji xam ja ida qaada nde moo mat na xabdan ab jaam xaala mu diggale maanaam mu dox rek bay na foo digganteem wa bay na seytaani ak diggante seytaane ar rajimi kadi ko ñu jam wa jamaxate mu boole bay na foo digganteem wa bayna rahmaani ak diggante Yàlla mi aji xéewli xéewli dijj ar rahimi ki aji xéewli xéewli sew. Sëñ bi nee na woon nitu Yàlla soo àndeek moom dalay womat dox sa digganteeg seytaane ba seytaan du la mënal dara, ba noppi nag mënaleel ak sa boroom ba dara du la tàggaleeg sa boroom. Wa aydan siida faydan alxabdu jaam ba Isa tawajjaha ndem jublu na ila rabbihi jëm ci boroomam bimtisaali awaamirihi ci topp ndigalam ya wajtinaabi manaahihi ak moytu tereem ya wa wasalate mu àgg ilayhi jëm ci moom. Fa Isa qaala ndem wax na laxoo ñeel ko yaa rabbi yow sama boroom uhibbu danaa sopp kaza nangam, qaala mu wax laxoo ñeel ko ne ko yaa habdi yow sama jaam bi xudhu jàpp ko. Wa Isa qaala ndem wax na laxoo ñeel ko yaa rabbi yow sama boroom axaafu danaa ragal kaza nangam, qaala mu wax laxoo ñeel ko laa taxaf bul ragal najawta mucc nga li annahu ngir naka moom xaaliqu kulli shay'in mooy aji bind lenn lu ne wa huwa te moom qadirun muy aji attan xala kulli shay'in ci mépp mbir. Wa in kaana ndem nekk na maa la nga xam ne yuhibbu dana ko sopp muxtaaran di lu ñu tànn la ñeel ko aw salahoo mu àggale ko ilayhi jëm ci moom kama talaba naka mu sàkkoo wa illaa ndem nekkul luñ ko tànnal baddalahoo mu wecceele ko maa loo xam ni huwa moom xayrun moo gën lahoo ñeel ko minhu ca loolee. Wa in kaana ndem nekk na mimma di bokk ci la nga xam ne yaxaafu dina ko ragal azhabahoo mu dàq ko anhu walis ko bil kulliyati ci lépp aw azhaba wala mu dàq maa la nga xam ne yuxaafu def na ko ragal minhu ca moom kanaari Ibrahima ni ki sawaraw Ibrahim aw baxari Muusa wala géejug Muusa alayhima salaam. Sëñ bi nee na woon ab jaam bu dëgmalee boroomam sax ci jëfe ndigal bàyyi tere te Yàlla tax ba Yàlla gërëm ko, jaam boobu bu nee saa boroom dama bëgg nangam fi saasay saasa su boroom ne ko am mi ngi nii. Su nee saa boroom dama ragal nangam mu ne ko yow kat lee ngay ragal taxoo koo jóg mucc nga ba noppi. Yàlla moom nee na moo sàkk lépp te leen lu ne moo cay soppandiku. Kon nag ku taxaw ci la mu bëgg moom moo lay taxawu ba loo bëgg ak si ci yow te loo ragal du la jege. Mu indi teqale ne moom jaam bi Yàlla gërëm bu fekkee ne loolee mu bëgg daa fekk muy lu ko Yàlla tànnal boole ca, Yàlla da ko daal di jox na mu ko bëggee na mu ko sàkkoo. Bu dee loo xam ne bokkul ci la ko Yàlla tànnal, Yàlla da ko wecceel leneen loo xam ne moo gën ca moom loolee mu doon taamoo ko tànnal boppam.
Bu fekkee dafa am lu mu ragal, benn Yàlla dàqal ko ko mu dem bañ caa gis dara dara, mbaa boog jëmm ja nga xam ne moom la ragaloon, jëmm jëmm nga ne léegi waaye la ca nekkoon ba tax ñu koy ragal, loola la Yàlla rocci bu set wecc, mel ni ni mu defaloon Ibrahim sawara wa ba Namroodu taalee sawara wa ba nga xamee ne picc yi sax buñ naawee tiim ko dañ cay daanu, bañ ci dugalee Ibrahim Yàlla fayut sawara wa benn yoon, sawara wa ci boppam la jox ndigal ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, sawara wi seddal sedd bu yem ci Ibrahim, sedd boo xam ne du ko gaañ, te noona la sawara wa mel ca Ibrahim. Wala na Yàlla defaloon géej ga.